Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, yi leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Sëñ Mbàkke, démb lañ doon tànn ci candidat yi ki nu war a dénk Dakar, waaye tànn ñi ñu war a dénk gox yi nekk Dakar. Génn Dakar it nag, gox yi nekk ci réew mi yépp ñu tànn ñañ koy dénk, waaye tànn ki ñuy dénk Tëngéej, tànn ki ñuy dénk Cees, ndax noonu la suñu électoral tëddee. Tànn nañu leen bu ñu xamee ne diw lañ jox barab sàngam, diw lañ jox barab sàngam, résultat yi wane ko. Ku ci nekk gox ba nga xam ne ca nga nekk, ya nga yëg ne ndénkaan la luñ la jox. Te pencum Laayeen Seydina Limaamu daf daan wax ci ndénkaan ba nit ñi léeg-léeg duñu ndékki, bu dee bëccëg duñu añ, bu dee guddi duñu reer. Waaw, inna arnal amaana, comme que ma sa firil nga dégg ko. Waaw, inna arnal amaana, comme que ma sa firil nga dégg ko. Al amaana mooy mbooloom nit ci penc mi ñoo bokk dem ca urne ya, say xob nekk fa, xobi ñeneen nekk fa, sa programme nekk fa, programme yi ñeneen nekk fa, sa jëmm nekk fa, yeneen jëmm nekk fa. Mbooloo mi ci gox bi wala mbooloo mi ci dëkk bi tànn la ca mbooloo moomee, am luñ la dénk. Rikk waay, bul jàpp ne loo moom la, bul ko jàppe liggéeyu ndey, bul ko jàppee barke baay. Déedéet, jàppe ko aw sas, jàppe ko aw sas. Mu mel ni keroog ba ñu falee jàmbaar ja Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, mu taxaw ca minbar ba bëgg discours na ko Abubakar defe woon, munta discours ndaxi jooy. Toog ci minbar bi war a wax ak mbooloo mi ko fal, mbooloo mi jaayanteeg moom, mbooloo mi ko tànn, munta discours ndaxi jooy. Waaw, ba dañ ko yërëm, wàcce ko minbar ba, jox ko ndox mu naan, mu noppalu. Ñu ne ko: Omar, sa jooy yu rëy yi moom lu xew? Mooy da ngeen maa jox loo xam ne diis na ci man te mënuma koo gàntu. Waaw, diis na ci man te mënuma koo gàntu. Xam ngeen ne campagne ma pour ngeen jox ma ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne def ma benn meeting pour ngeen jox ma ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne def ma visite proximité pour ngeen jox ma ko? Ñu ne ko déedéet. Def ma marche pour ngeen jox ma ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam ma ko yoroon, jóge fa, Abubakar Siddiq yore ko, laa bëgg du ma ëpp ngor, du ma ëpp jom, du ma ëpp fit, du ma ëpp leeral. Daal di yëkkat, daal di jooyaat, ñu tàpp tàppal. Mu ne te li ngeen ma jox, maa ngi fii ci Almadina, bu am xar doon jéggi ca Iraq, yoon wu baaxul tax xar ma damm, man la Yàllay laaj lu tax jëfaruma yoon wa ba xar yi di damm.
Booba nag xam nga ne kon daa jiit, dafa jëlale nit xar la wax. Moo tax Abubakar Sadiq moom biñ ko falee jaayanteeg moom teg ko mu toog, dafa xool mbooloo mi, mbooloo mu xool ko, mu leen wuliitu aleykum wa lastu bi xayrikum, atiuni ma ataatu llaha fa in asaytu fala taata li aleykum xuumu ila salaa. Discours bu gàtt, ndax ki nar a jëf wax jawur jarul muy bari. Waaw, jarul muy bari. Tabarkàlla. L'inspecteur Arfan, ki nar a def lu bari lu tuut lay wax, ki nar a def tuuti mooy wax lu bari. Sullatu min al awalin wa xalilun min al axirin. Kenn mësu koo gis rek. Yal na nu Yàlla yërëm ni ma koy waxee. Wuliitu aleykum walastu bi xayrikum, da ngeen maa tànn fal ma waaye gënuma leen. Laa ilaaha illallaah. Mu ne ah, mu ne gënuma leen. Léegi nag am leen fulla ju toll ni su ngeen ma gisee may topp Yàlla topp leen ma, su ma jàddee dëpp leen acen julli. Bu yéen discours bu la wax de, su ngeen ma gisee may topp Yàlla topp leen ma, su ma jàddee dëpp leen aci leen ñu julli. Bi yoon moom au lieu mu jooy, nit ñaa doon jooy, xam ni xel kii wuutu yonent bi munta mel ni moom, waaye dana fees barab biñ ko teg. Mbokk yi, yéen ñi ñu tànn teg leen ci boppi gox yi, yéen ñi ñu tànn jox, yow mi ñu tànn jox la Dakar, yow mi ñu tànn jox la Thiès, yow mi ñu tànn jox la Tëngéej, mën na la def discours bii. Omar ibn Khattab bañ ko tànnee ajjuma jot ca alxames ja wala ca àllarba ja ñuy séddale ay tiisi tiisi yoo xam ne nag du bassin yi jasneer yi. Waaw, ay xeeti perkaal yeeg yu demee ni ko yooyu malikaan yi la. Ñu séddale ko, séddu ko. Doomam Abdullah ibn Omar ne ko ah, suba de yaa war a jiite jumaa ji. Mu ne ko dëgg la de. Mu ne ko kër gi de xaftaan nekku fi. Waaw, kër gi de xaftaan nekku fi. Ginnaaw da nga jiite jumaa nag sol lu bees baax na ci. Mu ne ko waaw. Abdullah ibn Omar ne ko booleel sama wàll ak sa wàll. Waaw, diggante baay ak doom. Mu ne ko baay, mu naa, mu ne ko booleel sama wàll ak sa wàll, ñawlu ko. Baay ja ne ko noonu baax na. Waaw, cey baay. Waaw, xam naa léeg-léeg ma nettali Ibrahima Ndiaye Kalando, yal na ko Yàlla yokk wér, ak ñoom soxna Aja Nafisatu Bari ak ñi dëkk nekk Europe. Waaw, benn xale boo xam ne fu sama xel demee ci moom rek ma ne yàlla na ko Yàlla yokk sutura, yaatal wërsëgam te defal ko ndam. Soxna Ndey Faatu Albert Royer, madame Touré, xale ba dafa nekk bitim réew. Ba mu ne ba baay ja daa nekk bitim réew, muy defi pexe ba fekki ko, moom ak baayam ñépp ñu nekk bitim réew. Baay ja di xëy di liggéey, moom muy xëy di dabba daaxee ka wuti kayit, ba Yàlla may ko mu ami kayit. Xale ba xëy wuti liggéey, ñu embauché ko, mu liggéey ba weer dee ñu teg ci loxoom solde ba. Mu ñëw ne baayam, baay, mu ne ko man de buñ añee ba pare am naag yow waxtaan. Ñu añ ba pare, baay ji ne ko lu doon waxtaan wi? Mu ne ko dama bëgg nga ñibbi mbaa ma ñibbi. Baay ji ne ko luy loolu? Mu ne ko ginnaaw danga maa jur di sonn ci man, lu ne nga def ko, ne la woo guddi ne la woo bëccëg, ba Yàlla def ma ñëw fii ci dëkk bi fekk si la fi, may gis ni ngay sonne, heure bi ngay xëy, heure bi ngay wàcc. Waaw, ma ne ca ba Yàlla def ma ami këyit, am xëy. Mu ne ko damaa bëgg léegi nga dem dëkk, nga dem réew ma, ñibbi Sénégal. Waaw, moo gën ñu bokk fi maa yow di nga sonn ba ma am ñu continuer sonn, demal toog noppalu ma continuer. Bàyyi jë xëm. Wallaay ndeysaan, bàyyi yépp ñee ko. Allahu akbar, bàyyi jë xëm, bàyyi yépp ñee ko.
Loolu mooy taxawaayu ndaw. Waaye ma dellusiwaat ci kero ba Omar taxawee ak baay doom jàng ci biir jàkk ji. Omar daal di yëg ci minbar bi, alhamdulillah wasalaatu wassalaam ala rasulillah, ayyuhal muslimun, waaw, isma'u, waaw, atiu llah wa atiu rasul wa sam'i wa taa, wala alaykum bi taati wa bi sam'i wa taa. Mu ngoog am ku ne ci biir mbooloo mu jóg taxaw. Waaw, am ci biir mbooloo mu ku jóg taxaw. Laa taata illa bil bayaan. Kenn du la topp te li may bëgg a laaj leerul. Loolu la wax, kenn du la topp te li may bëgg a laaj leerul. Mbooloo mi ne ci biir jàkk ji te yor sécurité monote ko. Waaw, yow doo defar sa langage, yow xam nga ki ngay waxal, nii la ñuy waxee kilifa. Tell tell tell. Omar ma nga ca minbar ba taxaw ne leen daawuhu, bàyyi leen ko, tekki leen yooyu ngeen ko takkal. Lim wax su ngeen ko dul wax baaxu leen. Laa xayra fiikum iza lam taquluha. Lim wax bu ngeen ko dul wax baaxu leen. Njiit dañ koy laaj noo defee nii ak foo jëlee, dañ koy laaj de. Waaw, xam nga sunu njiit yi ak sunu kilifa yi tey ci wàllu woowu, léeg-léeg nit ne jeef ci ab ziyaar, wala mu ne jeef ci gàmm, wala mu ne jeef ci màggal, mbaa mu yónni ci cérémonie. Adja Ba Sall de kañ fa yónni woon keroog ba mu waxtaanee ak moom ci carte gii, keroog la fa gëj. Keroog la fa gëj. Waaw, carte gi, waaw, tabarkàlla. Ala kulli xaal, Omar ne daawuhu, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu wax. Laa xayra fiikum iza lam taquluha. Lii mu wax nii bu fekkee du ngeen ko wax baaxu leen. Mu ne seen njiit sol xaftaan bu jot ngeen di ko laaj fa xaftaan bi jógee, daa war a normal. Loolu mooy audit, loolu mooy OFNAC, loolu mooy CREI. Waaw, laa xayra fiikum iza lam taquluha, buñ dul audité baaxunu. Waaw, Omar mooy wax bu ngeen ñu dul audité yéen peuple bi baaxu leen. Loolu la wax, laa xayra fiikum iza lam taquluha, dee leen audité njiit yi. Ñu ne waaw, mu ne wala xayra fii naa iza lam nasmaaha. Ñun ñi nga xam ne ñun lañ tànn teg ñu ci kaw, buñ nangul ñu audité nu noo baaxut, buñ nangul ñu audité nu noo baaxut. Daa di joxe réponse am ci li kii wax. Daf ne ana Abdullahi ibnu Omar, mu ne ko bàyyi maa ngi nii, mu ne ko jógal taxaw bu ñëpp seen la. Abdullahi jóg taxaw. Bu doon tey danga naan ñu ne ko jox ko micro bi, ñu tàllal ko micro bi. Mu ne ko dégg nga li mbokk bi ci jàkka ji wax? Mu ne ko dégg naa ko bàyyi. Mu ne ko nu ma def ba sama mbubb mi jot? Abdullah ibn Umar daan ne leen dem ba ñu séddale mètre yi ñu doon séddale, ku ne nangam la am, ma boole sama wàll ak wàllam jox ko, moo tax mu jot. Jàkka ji ko seen ma ngay fampi rongañam, ndax njiit li ñu am tey. Waaw, njiit li ñu am tey, ndeysaan, son excellence honorable Omar ibn Khattab. Kon yéen ñi nga xam ne yéen lañu fal, fexe leen ba rafetal gox yi ngeen dëkk ci 5 at yi ngeen jëm. Defe naa ne 2022 ba 2027, fexe leen ba gox yi ngeen dëkk na rafet, na fa mbalit jóg, waaw, na fa karkaasi oto yi fa wër te nekk jóg.
Na fa tali yu foq yi jóg, na fa jali suuf yi warta nekk jóg, rond-point yi niroog tabarkàlla rond-point yi càlle na fa jóg. Ndax Senghor moo ñëw l'an 2000 Sénégal Dakar comme Paris. Fexe leen loolu ci fi ñu leen fal ci gox yooyu, te nag mën naa nekk, mën naa nekk de. 5 at nga ne ci pexe yi, fexe ba fi nga dëkk rafet, cor garab yi, jekk-jekkal leen, daaxaat tël yi, wala ngeen maasale leen ba mu ne coog. Lu ama am solo la. Waaw, am na solo lool. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu fal, jéem leen a def noonu. Yéen ñi ñu fal, gox yi ngeen nekk rikk waay, fexe leen koo leeral. Leeral leeral bi ngeen leeral gox bi nga dëkk mën naa wàññi agression yi. Waaw, leeral ko, na gox bi nga dëkk leer. Bu dee kuñ jox Dakar, na Dakar leer, na Dakar set, na am ay mbedd yu yaatu, nañ defaraat tëli yi, nañ daax tëli yi fi nekk, na Dakar set, na Dakar leer. Waaw, na Dakar leer nañ tabarkàlla. Waaw, mu ngoog. Loolu ci la bokk. Na ngeen ko def te man ngeen ko. Jali suuf yeeg, jali mbalit yeeg, yaama neex yeeg, juxur juxur yeeg, lu ne. Dakar ba mu fi dooru ñëw tabarkàlla, Dakar ak rafetoon, waaye léegi nii la yàlla xam doy na. Yéen ñi ñu fal ci gox yi, bàyyi leen xel wér-gi-yaram gi, bàyyi leen xel wér-gi-yaram gi. Nit ku xëy bëgg faju ji, ak si fi ñuy fajoo, ñu bëgg laa rangloo, bëgg laa daggaloo ticket, bëgg laa fayloo door laa faj. Ku amul xaalis ko nooy def? Paj daa war a doon loo xam ne gratuit la war a doon. Yéen ñi ñu fal, fexe leen koo def. Waaw, na nit ñi di wér. Waaw, wala ngeen def sababu ñu wér. Waaw, loolu daa war a am solo lool. Waaye penc mi léeg-léeg dara métti la, nga dem fa ñuy faje, doo jot ca paj ma. Lu tax? Ndax amoo xaalis. Léeg-léeg nga yor sa mbokk yóbbu ko fee, ñu ne jàllal fii amuñu place, nga jàll fee ñu ne amuñu place, nga jàll fee ñu ne amuñu place, ba boo muytul mu des ci say loxo. Loolu ëpp naa def. Taxaw leen ci bu baax a baax a baax. Yéen ñu ñu fal wala bëgg yóbbalu ñu ñu fal, mooy ci wàllu économie. Ci wàllu économie, fexe leen a def gox bi ñu leen fal, wàllu koom-koom daa war a tasaaroo léegi, wàllu koom-koom daa war a siiw léegi, wàllu koom-koom daa war a yaatu léegi. Waaw, daa war a yaatu, ñépp jot ci. Waaw, ñépp jot ci, ku ci ne am lu muy xëy. Danaay wax nag ne sunu mbokkum daara, sunu magum daara Oustaz Ahmed Dame Ndiaye day wax ne wutal ñépp liggéey munta nekk. Ku ko waxit mënoo ko. Ñu ne ko lu mën a nekk? Mu ne mooy li nit ñi di am nga sàmmal leen ko, nga sàmmal leen ko. Gis nga ñiy sàmm xar, danga leen di sàmmal seen xar yi, kenn du ko sàcc. Waaw, ñi yar nag nga defal leen ko, ñi yar ganaar nga defal leen ko, lenn lu nekk nit di ko yar nga defal ko ko. Képp ku ñëw jéem koo nax, xaw ma escroquerie lañ ko tudde, xaw ma, kooka du ko defati. Waaye am sa yëf di kopp koppal ba mu bari, jenn waaye jaar fa moom jënd ko ataaya, nga yëg di wàcc ba sànq ci suba. Waaw, ba suñu dégg benn suñu ancien joueur équipe nationale 2002 mu ne dafa bëgg a tuxu jóge Sénégal dem feneen ndax niñ ko def ci alalam. Waaw, léeg-léeg nga ubbi rajo yi dégg ci fait divers yi loo xam ne sàllaw bis bi doo nelaw wala boog doo añ. Waaw, nee na sëñ Mbàkke si la li ma tee am yaram yu mel noonu la. Waaye maa ngi tiim ceeb bi, maa ngi tiim yooyu, waaye léeg-léeg genn kudd ngay mos ba ngay jóg doo ko tey. Te penc mi ci wàllu économie, ci wàllu liggéey am na. Am na.
Jamonoy Aly Ngouille Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ay jamonoy Aly Ngouille Ndiaye, newoon naa ko su fekkoon danoo am benn barab bu mag, benn direction, nuñ ko tuddee baax na. Xale yi ne ci dëkk bi te am ay téléphone yu mën a am WhatsApp, mën nañ cee embauché 100,000 xale pour Dakar, 100,000, 100 000 xale. Lu xale yi def circulation Dakar bii ci la ñuy taxaw, anarchie bii ci la ñuy xëy. Xale yooyu ñee ngay bale xale yi waa leen góor, waaye ñii circulation bi la ñuy def defar. Nuñ koy defee mooy ku gaare fu baaxut, xale ba photo la, WhatsApp ma numéro am, WhatsApp ma photo ba. Waaw, photo bu xa kooka def lu jaaduwut, Malick Sall, ñu teg ko daanu 3000. 3000 yooyu xale bi ko filmé sànni ñu ko, moo moom mille ya. Su ko defee 10 oto am 10,000 muy 10 000. Kële def ko, kële def ko, kële def ko. Boo ko defee 20 oto am 20 000, 30 oto nga am 30 000. Jëli suuf yi, jële fu mu war te jële lépp luy anarchie rek ñu def ko noonu, proposition na nag la. Loolu ki nga xam ne moo fal ci gox bi su jëloon xalaat boobu mën naa tax goxam bi dana leer, dana set, anarchie bi jóg fa, kurbu kurbu yi jóg fa, yooyu yëpp jóg fa, tabarakallahu. Waaw, waaye loolu boo ko déggee da ngay xam ne kon jar na formation, jar na formation. Formation yooyu nag du yàgg, daanaka 15 jours lii nga bëgg a wax xale bi mu xam ko, li nga bëgg a wax jeune bi mu xam ko. Waaye jàng ba mokk, ba jàng ba njàng ma jeex nga ñëw toog, yomb na lool. Te njàngum tubaab li ci ëpp suñ njàngi tubaab yi jàng ñëw toog dong la. Daara ji daal ngay jóge ca daara ja, lu ñu la def loo nga def ko moom. Waaw, maa ngi ci ndokkeel waa daaraak yi ñuy def, waa daaraak yi ñuy def. Waaw, ndax daara moom daaraa nga fa, ku jàng ba noppi am loo def. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu fal, na ngeen bàyyi xel environnement bi, na ngeen bàyyi xel environnement bi, mooy li nu wër. Bu baa ngay dem ca géej ga, mbalit bëri na ci dëkk bi, biir dëkk bi mbalit la, li wër dëkk bi mbalit la, mbedd yi mbalit la, gaaña ngi ci sonn, waaye ba tey mbalit maa ngi ci dëkk bi. Te environnement bu jagut baaxul ci ñi dëkk ci environnement bi. Xet gu baaxut geeg li sa bët di gis te rafetut ak tabarkàlla. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci marché yi te dëkk ak mbalit mi. Léeg-léeg sax nga romb ko toog ca wetu mbalit ma tey jaay lu ñuy lekk. Léeg-léeg nga seen ko toog ci wetu mbalit ma tey jaay lu ñuy lekk. Waaw, environnement ndeysaan, xam naa Ali Haydar fu ñu ko tuddee rek mu jóg toog. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ku bëgg environnement la Ali Haydar, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Xam naa moo gisoon loolu laa koy wax. Waaw, waaye tabarkàlla moom booy waxtaan, dégg naa waxtaanu fajar ba tudd environnement rek mu jóg toog. Waaw, daal di yokk rajo ba. Waaye environnement dafa am solo, al bia, nit li ko wër ñoo ko jur. Jërë ngeen jëf mbokk yi, waxtaan wi di jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ñu wéyal waxtaan wi. 88 628 98 98. Waaw, ngeen bës 2, nu ànd ci suñu jataay bi nga xam ne ñaari jataay la, bu lundi ak bu mardi. Jataay yi mi ngi tàmbali 8 heures waaye mi ngi jeex 10 heures. Jaajëfal na ñëpp, jéggul soxna yi sëriñ, lu jub ci wax ju sunu boroma, lu ci jubut du moom man miya. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Naan daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.